Am tuuti jafe-jafe, du ñàkk ñu dellusiwaat ci kanam. Ñu tàmbalee ak suñu doyen di Abdoul Aziz Mbaye Mame Fama. Dégg nga xibaar bu tiis bi dal ci kaw Sénégal, muy Alioune Badara Diagne, ñu gën ko xam ci Golbert. Wax ci moom dina yomb, du yomb, ndax qualité yaa bari.
Qualité yaa bari. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Soxna Fati, boo dee wax Golbert, da ngay wax Golbert nit ak gëm-gëmam. Nit ak gëm-gëmam mooy fi mu ni mu juddoo, fi mu bokk, li muy métier te mu tànn ko, lan la ko jox ci àq, lan la jàpp ni moom moo war a nekk taxawaayu nit ci dundam, lan moo war a nekk nit di xalaat ëllëgëm ci boromam, waaye lan moo war a nekk nit taxawaayam ci métier mi mu jàng pour teddal ci boppam, waaye ci li nga xam daf koy def pour jàngal ci askanam. Yi yëpp yu ci nekk yëpp pàcc la yoo xam ni mën nañ ko wax. Ginnaaw ban ko jaalee njabootam, jaale ko groupe Futurs Médias, président Youssou Ndour. Waaye groupe Futurs Médias dellu si waat ci nga xam mooy Malal mi nga xam ne moom la mooy sunu nattaangoo nekk fi di sunu doom. Waaye képp koo xam nag da ngay nekk ci réew mi, dëkk ci gox, am loo yéene gox ba ak loo mën a amal gox ba, loolu war nañ ko jàllee.
Mu ngoog, ponk yi nga junj am na solo. Malal Junior Diagne, suñu naataango, mu mel ni suñu waajur moo fi jóge tey, muy Alioune Badara Diagne Golbert. Yaa ngi wax ne moom Ndar la juddoo, doomu Ndar la. Def fa liggéey bu am solo. Boo nee Golbert, ñu ne la akanité.
Akanité. Golbert, ñu ni doomu Ndar la, mooy wane ni nit dafay fonk fa mu dëkk, dafay bëgg fa mu dëkk.
Tout à fait.
Wane ko ci taxawaayam, waaye wane ko ci wax ba pare di ko jëf. Ndax nit wax bu àndul ak jëf dafay naqaree gëm. Moo tax gëm jëfam ci biir Ndar ñëpp ko rafetlu. Beneen bi ci des, Fati, bi am solo mooy nit ki di mu joxe nit, parce que nit amul maas. Golbert ñëpp la maaseel, parce que boo nee diw sama maas la, mooy am na ñoo xam ni duñ sa maas, mais nekk maasu ñëpp mooy ku ci nekk nga mën a wax ak moom. Li tubaab di wax, il a son mot à tout. Kon kooku war na am solo.
Très bien. Mu nekk itam ku organisé, parce que bañ ko dalee dégg ci Sénégal yàgg na, jaar na lu jëm ci wàllum tas xabaar, yore sax groupe de presse, yore rajo, mais avant loolu mu liggéey ak RTS foofu ci diwaanu Ndar Géej. Kon Alioune Badara Diagne Golbert itam ku tam ku teel a bëgg ñafe la.
Daf ko teel a bëgg, bëgg xam boppam. Dafa teel a xam ni dëkk ci dëkk bi, bokk ci ñi defar dëkk bee ko gën. Moom dafa bokk ci defar dëkk Ndar. Xam nga bi mu nekk ci RTS di liggéey, loolu day wane ñëpp, mais am na ñoo xam tey ji reporter sportif la ñu. Ginnaaw laay jaw ak ñu topp, Golbert moom ci la bokk.
Très bien. Très bien.
Te bu daan wax ci dëkkam, da ngay xam ni amour day génne li nga xam ne moom la yëg.
Très bien.
Nit nag bu dee yëg, di wax li mu yëg, day neex a àndal.
Tey àddina ko jooy, rawatina Ndar ga mu fekk baax. Ndar Géej la ñuy dem fekki fa Ousseynou Diop. Ousseynou, ñu ngi lay nuyu.
Fatou, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Mu ngoog, di la jaale lu ñu bokk, Alioune Badara Diagne Golbert, nga jaar ci ay loxoom. Tey Ndar, bi nu yëgee xibaar bi, ana lan moo fa xew?
Fatou, mën naa jàpp tey ni Ndar mi ngi soog a ñàkk doomam, ndaxte Alioune Badara Diagne Golbert, ku nekk xamoon na ko, am liggéey bu am solo boo xamante ni mi ngi ko doon def ci diwaanu Ndar Géej. Wax nga ko léegi ci wàllu rajo bi nga xamante ni moom la daal di créé ci Ndar, du daal di koy duppee Teranga, muy rajo boo xamante ni am na liggéey bu am solo boo xamante ni moom lay def. Tey jii nag Ndar ñëpp sa ngëmtal dañu yëgee xibaar bi, ñëpp ñu ngi ñëw ci fi nga xamante ni mooy hôpital régional bu Ndar, ndaxte Golbert liggéey na ko ci Ndar, taxawu na waa Ndar, waaye tamit fu mu daan dem ak nuñ ko mën a xàmmee, nekkoon na koo xamante ni daan wax dëgg. Nitu yàlla dëgg moo dem, nit la boo xamante ni ñu ci bare xamuñu ko, ndaxte woyefam, ànd bi mu daan ànd ak nit ñi, taxaw bi mu daan taxaw nit ñi. Maa ngi fàttaliku keroog bi ñu defee état d'urgence bi, dafa bi ma woowee téléphone, dafa ne ma état d'urgence bi de def nañ ko, waaye nag li ma ci li nga xamante daal moom laa ci gis mooy man sama kaamil yi egseegul ci état d'urgence bi, ndax bu état d'urgence bi di jeex, ndax 30 jours la ñu wax, dina def 10 fan, dinaa mën a préparer kaamil yi nga xamante ni moom laa daan amal ci Ndar. Mu doon wax joo xamante ni bi ma ko waxee daf ma marqué lool lool lool, parce que nit ñi ñu ngi wax ci ay feebar, waaye moom mi ngi doon wax ci kaamil yi nga xamante ni ñan la ko jagle loon, mooy ñi nga xamante ni tey dañu dëddu woon. Kon tey ci fi nga xamante ni fi la nekk ci diwaan Ndar Géej, mais di fàtte ni incha allah rabbi suba lañ koy rob. Waaye dama lay xamal ni tey ko gis day sëngamtal, da ngay gis ay maire yoo xamante ni sax bi ñu jegee xibaar bi dañu daw ñëw ci hôpital di laajte ndax loolu ñuy dégg dégg la am déet. Mu doon xibaar bu tiis, xibaar bu doy waar, xibaar la boo xamante ni itam tey jàpp ni Ndar ñoo ñàkk, Ndar ñoo ñàkk seen doom yi nga xamante ni bu ñu daan am jafe-jafe moo daan taxaw di wax ak ñoom, bu ñu daan am ay wax yoo xamante ni am na mooy jóg lijjanti ko, bu daan ay gendarien doon xeex sax ak waa police tey moom mooy jóg braver li nga xamante mooy le danger, dem wax ak doomu Ndar yi. Kooku tey moom lay ñàkk, muy nit koo xamante nit ko am fulla la.
Nit ku taxaw, nit ku dëggu, nit la koo xamante ni yaakaar naa ni Sénégal gi yëpp ñoo ko ñàkk tey, Fatou Kine.
Ousseynou Diop, ñu sant la bu baax, di la gërëm, di la masaw itam. Mu nga kon ëllëg ci kàttan Yàlla lañ ko fas yéene jébbal boromam ca sëgi Caaka Njaay ya nekk ca Ndar Géej. Doyen Abdoul Aziz, dégg nga kàddu yi Ousseynou yëkkati, muy ku xam ne ku ñeme woon wax dëgg, ku amaloon njëriñ, muy fekk si rek li nga wax sànq ne dëkk ci dëkk bi, bokk ci ñuy defar dëkk bee ko.
Mais loolu la mas a gëm, loolu la mas a gëm. Te tey Golbert du rus, du rus, du rus génne këram, ñu jële ko fi ñu ko war a jële, yóbbu ko fi nga xam moom ñu ko war a denc. Xam nga lu tax du rus?
Lu tax?
Dafa jàppoon ni ëllëg foofu lay mujj. Daan fa wàcce kaamil, préparé bërëbam. Daan na jënd li nga xam ne moom càngaayam, at mu jot bu génne mu génne ko, sarxe ko, jëndaat beneen. Kon bàyyi woon na xel Yàlla. Te bàyyi xel Yàlla moo tax mu mën a wax dëgg, parce que boo bàyyee xel Yàlla, dëgg da lay njomb pour nga wax ko nit.
Doo ragal ku la mere.
Doo mere, ragal ko la mere. Beneen bi ci des aussi, mu am njariñ pour ñëpp. Gis nga, dafa am yoo xam ne foog ñu koy indi. Soxna Fati, gis nga 17e siècle. Li de révolutionnaire li nga xam mooy 17e siècle, théâtre ci la bokk. Théâtre ci la bokk.
Théâtre boobu sax laa bëgg ñu dugg fi. Dafa mel ni bokk na ci ñi ko révolutionné. Tey xale yu bëri fekke wuñu génération boobu baara yugo, mais dañuy dugg YouTube di ko seetaan. Temps yi yaa ngi gis ci ay application yu ñu woowee TikTok, xam naa père doo ko xam noonu. Xale yi dañuy def di toppandoo Néné Komé ci aaw buur këram, di ñëwaat ci Marie Madeleine, seen éloquence, élégance, mu mel ni kon ñoom théâtre dañ ci def wàcc pàcc bu am solo.
Mais théâtre populaire pour yar la woon, pour indiwaat nit ñi la. Moom ñi ko gën a comprendre ci la bokk. Mook Daouda Guissé, que je rends un grand hommage, ak ñi nga xam ne ñoo ko jiitu ñëpp. Mais théâtre boobu ci la doon jaare di wax. Gis nga, ci la doon wane sax appartenance am Ndar. Ku ma Ndar sàmm Ndar. Yooyu yëpp ay formule la yoo nga xam ni da lay won ni nit ki day bëgg fi mu bokk, day am nu muy doxalee. Kon Golbert ci wàllu woowu mu doon doxal ci wàllu théâtre, indi woon na ci révolution. Fexe ba ñëpp dëgg ko, mais fexe na ba ñëpp bu bis bi jotee, Sénégal gépp di ko déglu, di ko seetaan. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy rôle théâtre. Te moom mu teel ko xam ba pare di ko incarné. Soxna Faty, ci wàllu
Ngoog mag ñi boo waxee ñu ne dañoo nostalgique. Boobu jamono benn chaîne de télévision moo amoon, mais ñëpp dañ daan xaar talaata pour mën a seetaan Golbert Diagne.
Mais waroon na fekk sax temps boobu mu waroon a fekkee ni média bi baree nii. Mais booba tamit fexoon na ba ñëpp, mais fexoon na aussi ba boo ko gisee ci mbedd mi man koo taxawloo. Parce que nit ku oyofoon la. Te gis nga, nit oyof dafa am ci moom solo. Man nga am lu ne, boo oyoful nit ñi dun la soxla. Mais ba Golbert teel naa xam ni métier mi mayoon na ko muy wax ak àddina, mais métier mi waroon na ko muy wane nan la nit war a mel ci àddina ak nan la war a nit mën a mel ci ay ñi nga xam ñoo bokkal askan.
Mu ngoog, ñu dem rek ci buumu jokko bi, fekk fa itam keneen koo xam ne jaar na ci ay loxo, Mayoro Faye bu Parti démocratique sénégalais. Mayoro, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, soxna si, maa ngi leen di fay bu baax.
Mu ngoog, ñu jaale la li ñu bokk ndax expérience boo am sa digg ak kooku di Alioune Badara Diagne, ñu gën ko xam ci Golbert.
Waaw, ginnaaw bu ñu nuyoo waa Sénégal yi ñuy seetaan ñëpp, tey ñu ngi jaale suñu baay boobu nga xam ne moom dañ ko ñàkk tey, muy Golbert. Te mu mel ne pour ñu wax ci moom dana jafe, dana jafe, dana jafe, soxna si, ndax Golbert ñun bàyyi lañ ko jàppe woon. Man ak samay morom yu bëri yoo xam ne bi muy tàmbali 96 dafa am ñun confiance, indi ñu, jàngal ñu métier wu journalisme ay at, ba ku ci ne bi nga fa jógee, bi nga demee, am na lum la jox loo yóbbaale loo xam ne tax nañu ràññee la. Mu doonoon nit ku bëgg nit, nit ku am yërmande, ku jaboot, ndax njabootu Golbert, Alioune Badara nekkul woon rek ay njaboot gi mu jur, mais ñun ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ak ñoom, muy génération boo xam ne mën nañ ci tudd ñu bëri tey, bu ñu leen doon lim duñ ci jógee, ñoo xam ne ku ci ne rek am na lu mu def ci yow loo xam ne tey yaa ngi koy jariñoo. Li ñu naqari rek mooy tey fi mu ko defee ak ni mu ko defee, muy jamono bu xat boo xam ne amuñu mën-mënu taxawu ko ni ñu ko war a taxawoo, seedeel ko li ñu ko war a seedeel, gunge ko ni ñu ko war a gunge. Mais dama jàpp ne Yàlla mi nga xam ne moom moo ñu bind, moo ñu moom ñun ñëpp, moo ko tànnal bés, waaye itam moo ko tànnal nan lay demee. Mu mel ne Yàlla ñu ko gën a bëgg, te danañu féete ci côté yëpp ba delloo njukkal li nga xam ne bi moom mooy Golbert Diagne, parce que bu ñu fàtte ne Golbert Ndar yëpp a ko ñàkk, ndax taxawaay bi mu doon taxaw ëpp na taxawu maire, ëpp na taxawu préfet, ëpp na taxawu gouverneur, parce que Ndar dañ ko déggaloon, parce que Golbert avait Saint-Louis dans son cœur. C'était un grand soldat boo xam ne Ndar rek bu xëyee buy dem, boo koy gis mi ngi dem, mi ngi dox, mi ngi taal otoom, mi ngi dem ci mbooloo, mi ngi waxtaan, mi ngi def émission, mi ngi def te lépp lu muy def Ndar la ci jiital. Koo xam ne itam waajaloon na bis bi, ndax ñun ñëpp Fàttaliku nañ ne defaroon na barabam fële ca Marmial, chaque année muy organiser ay récital de Coran yoo xam ne ay junni ay junni junni ñoo fay dem di jàng alxuraan, di ko ñaanal way dawlu yi. Kon bisam bi tey dañuy ñaan rek Yàlla xare ko àjjana, waaye itam di jaal ay doomam yi nga xam ne wax dëgg Yàlla yar na leen fa mu leen war a yare, ci kenn ku nekk yaa ngi incarné li nga xam ne mooy valeur yi Golbert def ci yow.
Très bien.
Waaw soxna si, mënuñu ñàkk wax itam Golbert générosité ak ni mu bëggee dëgg ak ni mu bëggee jàmm. Ñun ñii daf ñu defoon comme ay morom, te Yàlla xam ne ne mën nañu jëf. Daf ñu defoon benn maxtaar mi ngi may fàttali léegi rek bi may wax téléphone naan ma da nga fàtte ne Golbert poisson d'avril bi mu doon def di annoncé décès ci mois d'avril la, tey Yàlla nga ko jël ci mois d'avril. Kon nga xam ne lépp rek ay kéemaan la. Ñu ngi koy jaale Sénégal gépp, di ko ñaanal Yàlla mu dajeeg yërmande Yàlla. Te it ñun tam ñi nga xam ne ñun la bàyyi ginnaaw, lépp loo xam ne lii war na suñu digganteeg moom daañu xool ni ñu koy defee, ànd koog njabootoom incha allah.
Jërëjëf Mayoro Faye, ni nga ko waxee, Golbert Diagne nekkoon ku positif foofu ca Ndax Géej sax dañu fay dellu fekki fa keneen itam ci ku fa toogal groupe Futurs Médias, Mouhamed Nabi Silla, xam ngeen ko ci rajo bi. Mouhamed, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen fay, soxna Faty.
Mu ngoog, jaalewaat leen encore une fois kii ñu ñàkk, waaye itam tey ni ko Ousseynou waxee, loolee itam ngay dëggal Ndar Géej ñëpp sa ngéem naam ci jamonoy confinement la ñu nekk.
Waaw, jamonoy confinement lañ nekk, doon jamono joo xam ni tey jii Ndar Alaaji Golbert Diagne su fi newoon ba léegi lépp loo xam ne aju woon na ci wàllu sensibilisation coronavirus bi le doon na ci ràññeeku bu baax a baax, ndax saa yu fekkee réew mi soxla na ci bépp catastrophe bu mu mënti doon, ci bépp yëngu-yëngu bu mu mënti doon ak dalal askan wi, Alaaji Alioune Badara Diagne ràññeeku woon na lool ci lu demee noonu. Waaye itam li nga xamee ni mën nañ ko cee jàpp, ndax ñun ñii dañoo jaar ci ay loxoom, mu tàggat ñu, yee ñu, tegtal ñu, teg ñu itam ci yoon woo xam ni dafa ni métier journaliste ku mën antenne bi mi ngi nele demal, bis boo waxee c'est le monde qui juge. Tey ji Alaaji Alioune Badara Diagne Golbert, man ni dama bokk ñi nga xamee ni daf leen révélé tey ji au monde. Mënuñ ci loolu lépp, te itam du ñun dong, ndax bari na lool ñoo xam ni tey jii ñu ñuy dégg ci wàllu média, ci ay nit ñoo xam ne sax tey jii ñoo ngi ci yeneeni domaine. Alioune Badara Diagne Golbert daf leen tette, taataan leen, teg leen ci yoon woo xam ni tey jii ñoo ngi jëriñu, di jëriñ seen njaboot, waaye itam di jëriñ réew mi. Alaaji Alioune Badara Diagne Golbert ci formation citoyenne boo xam ne doon nañ ko gis ci yenn ci ñoo xam ne dañoo nekk ay ndaw di bañ tilimal, seetal leen, def leen nangam nangam nangam, ku ci ràññeeku woon la, rawatina ci émission yoo xam sax daf ko doon def booba ñoo ngi nekk ay tout tànk ci Saint-Louis midi ci Ndar ràññi ca RTS ba mu nekkoon booba retraité gul, mu doon modèle de formation boo xam ni doon nañ ko gis ñu bare tàggatu ci loolu ba tey jii ñu mën a am taxawaay bu wér ci biir réew mi. Alaaji Alioune Badara Diagne Golbert, c'était un patriote accompli, c'était un citoyen modèle, un républicain jusqu'aux os. 4 avril bu mën ci jot da koy waajal, taxaw ni nga xamee ni noonu la kenn ku nekk war a mën a taxawee réewam. Administration bis bu soxlaa day wax daan ni amatuma soxla ci rajo bi nga xamee ne amee naa ko, su fekkee réew mi état bi dafa soxla lépp, jël leen ko ngeen jébbal ko askan wi parce que réew mee soxla. Ku mel noonu modèle la, ku mel noonu tey jii it ñi mu taataan ak li nga xamee ni sax daf ko doon def ci biir ay doomi aadama ñoo xam ne dañ nekkoon ci ay soxla, ñëw guddi tiis ko ci ay seeni soxla ak yu demee noonu. Lépp loo xam ne nit jox na ko, muy kilifa muy autorité, Alioune Badara Diagne Golbert denc ci dara soxna Faty, daf ko jël toog di am ay nit ñoo xam ni daf leen doon dimbale, di leen jàppale. Nit ñooñu ñëpp tey jii ñoo sëngeemu, tey dëkk bi yëpp moo sëngeemu. Su fekkee gis nañ li nga xamee ni tey jii nit ñi wutali l'hôpital bi ñu déggee xabaar bi ak ni nga xamee ni noonu lañ ko dundee tey jii, ndax ku fi nekk xam na ni am na lu rëy rëy loo xam ne xew na fi. Ñu koy ñaanal yal na ko bëgg Yàlla yërëm te xare ko àjjana, yal na bëgg Yàlla bankeel njaboot bi nga xamee ni des na fi, te lépp loo xam ne aju na ci dundam yal na doon jàngat ci ñun ba ñu mën ci taataanu ñun ak suñuy moroom réew mi yëpp Sénégal, soxna Faty.
Amin yaa rabbi. Mouhamed Nabi Silla, wax ji rafet na ni mu ko waxee moom Alioune Badara Diagne Golbert. Abdou Aziz Mam Fama dinañ ci dellu soit ci li mu wax modèle de réussite. Réew mi dañ koy soxla ku mel ni moom jamono ji, parce que bu waxee ñëpp dégg ko. Mu mel ni laata ñu ñëwaat ci ponk yooyu, dañuy dem ci buumu jokkoo bi, ndax gouverneur bu Saint-Louis mi ngi ci buumu jokkoo gi. Monsieur le gouverneur, ñu ngi lay nuyu. Alioune Aïdara Niang moom mooy gouverneur bu Ndar Géej, moom nag moo nekk ci buumu jokkoo gi. Gouverneur.
Bonjour madame, ñu ngi lay fay.
Ñi ngi lay jaale ki nga xam ne moo dëddu tey, muy Alioune Badara Diagne Golbert, foofu nag ca Ndar Géej. Ana nan ngeen dundee boobu la xibaar?
Soxna Fati, ñu ngi la koy jaal yow tamit. Di ko jaal Sénégal bi yëpp. Di ko jaal waa Ndar. Tey jii tiis bu rëy dal na ci Sénégal, dal na ci jullit, dal na ci képp koo xamante ni Ndar Ndar. Man tey sama xol fees na lool, ndax Alioune Badara Diagne Golbert dama amoon ci moom ñaari cër. Benn bi mooy diggante mbokk, ndax suma seconde épouse, yaayam jarbaatu Golbert la. Bi ma installé Saint-Louis le 20 janvier 2015, li mu njëkk a wax mooy: "Suma gor nga, fii dafa amaat beneen jabar." Gor la may woowee. Ba semaine dernière du ñu mujjee wax ci affaire couvre-feu bi, état d'urgence bi, mesure yi ma jël, daf ma ni: "Goro, je t'appuie." Bi ci des mooy relation bi ma am ak moom, ma qualité de gouverneur de région depuis 20 janvier 2015. Amul benn bis bu nga xamante ni Golbert manifesté wu ma son soutien, puisque ndax des fois ñu traversé ay moments yu difficile, waaye Golbert dafay jël tànkam, jël làmmiñam, wax liy defar ba jàmm ñëw ci gox bi. Golbert jullit la, puisque les Kamil de Saint-Louis, Golbert moo ko fi instauré. Ci amul benn événement bu Ndar di am bu gën a rëy Kamil yi Golbert di organiser. Dafay fees dell, ñëpp sol lu weex tàll, ci début à la fin dafay jooy. Xamoon na ni bés bii dina ñëw, waajaloon na ko. Golbert gor la, quel que soit rapport bi ma am ak moom ci côté bi ma njëkk a wax ak ci côté état. Golbert ne m'a jamais posé un problème personnel, musul am. Man maa ko naan: "Kañ nga dem Dakar?" Mu ne: "Suma rendez-vous kañ la?" C'est dit yónnee oto bi, sama gestion defoon na carburant. Il dit: "Non, non, gouverneur goro." Ma ni: "Non, sama participation la." Musul posé benn nit benn problème. Ku amoon bëgg-bëgg ci président Macky Sall, affection bu wóor lay témoigner président Macky Sall. Heure bu président Macky Sall ñëwee Saint-Louis, je l'ai accueilli au moins huit fois à Saint-Louis, huit fois à Saint-Louis, mais yépp Golbert dafay taxaw. Golbert du wax lu yàq, du def lu yàq, du lit la, gor la. Dem na ci bés bu rafet àjjuma bi. Yàlla sunu borom terte ko ci firdawsi, nandal ko ci géeji Kawsara gi mu tudd, dafa ko tawfeex fa mu nekk ba mu rëccu lu mu doon def ci àddina. C'est une grosse perte pour le Sénégal.
Très bien. Jërëjëf gouverneur, ñu koy jaale moom bu baax a baax. Mu nekkoon gouverneur Alioune Aïdara Niang, nekk gouverneur bu Ndar Géej. Dégg ngeen kàddu yu seede yi mu yëkkati nag teg ko ci Alioune Badara Diagne mi ñu dëddu tey ci 79 at. Mu mel ne itam ñu ci buumu jokkoo gi ak beneen kilifa, muy monsieur le ministre Abdou Latif Coulibaly. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu.
Mu ngoog, nga nekkoon itam ay jamono jëwriñ bu ñu dénk wàllum caada, ministre de la culture. Alioune Badara Diagne, taxawaayam, pas-pasam ci réew mi ak itam fànn yu ne kenn du ko naatable. Tey yan kàddu yu seede nga mën a yëkkati?
Li may fàttaliku sëñ Golbert, maa ngi ko njëkk a ràññee boobu xale bu ndaw la, doon déglu lu bari sport ak rajo. Ñu nekkoon ñett ñoo xam ne ñii nekkoon ci région yi: Balabass Diallo ci Ziguinchor, Sa Cumbi ci Kaolack ak moom Golbert Diagne ci Saint-Louis. Mu nekkoon koo xam ne kii boo ko daan déglu, wax dëgg Yàlla, ku mënoon la muy def la. Gannaaw loolu, Yàlla def na ma nekk ministre de la culture. Bi ñu mujj a gisee ma moom d'ailleurs Saint-Louis la woon. Ma demoon présider yi festival de jazz bu Saint-Louis, ñu amoon lu fay waxtaan. Ba ma nekkee journaliste am, seqoon nag moom, seq la nga xam ne mooy mag la ma doon rakk, ñu liggéey ci benn métier bi.
Te it ba muy def rajo bi am na loo xam ne seqoon nañ ko ci maam moom it wax toujours fu mu daje woon ak man daf koy wax. Waaye li Sénégalais yëpp jàpp ci moom mooy kilifa gu mot kilifa la woon, bëggoon njaboot, ku bëggoon dëkk ba mu dëkk la. Nit la ñuy ràññee ca la njëkk ci mbaax mooy ràññee fa nga dëkk, fa nga bawoo, xam la nga fa représenté ak fa nga nekk, fa nga dëkk lu mu représenté. Te loolu booy seet loolu di ko jooy ci Golbert Diagne, defe naa ne bu ko ëppalewul ci réew mi kenn ëppale ko ci bëgg-bëgg bu mu bëggoon Saint-Louis ak lépp loo xam ne dafa takk ci Saint-Louis ak doomu Saint-Louis, jéggi ci doomu Sénégal ak Sénégalais yi. Am neex deret boo xam ne bii lim daan wane ci télé bi ñu naan paa bu jafe bi ci théâtre bi nekkuloon li nga xam ne mooy li muy dund ci àddina. Ni ku yaatu woon la, ni ku bari jàmm, ni ku mënoon li muy liggéey, ni ku ràññee woon, ku civilisé comme ni ko tubaab di wax. Di ñaanal yàlla, ñaan yàlla mu xare ko àjjana yi nga xam ne moo gën a kowe ci àddina ya, jox ko kër gu dend ak kër yonent bi. Njaboot gi mu fi bàyyi ñu ngi leen ay jaal. Ma ci jiital d'ailleurs Ibrahima bi nekk ci yéen di reporter sportif bu ñu ràññee, ndono lim wone ci bàyyam ndono lu am lu xam ne yi lu dal xel la. Yal na yàlla uuf leen, uuf njaboot gi mu fi bàyyi. May wax nag pour jeexal, Sénégal nag perte bu rëy la am fii ci présidence de la République. May waxee muy kilifa gi dina ko gën a biral ak gouvernement bi, pour kilifa président de la République ak képp koo xam ne yaa ngi taq ci officiel u Sénégal yi, ñu ngi jaale mbokki sëñ bi wàññeeku, jaale itam doomu Sénégal yëpp, parce que tiis bi ñun ñëpp a ko bokk.
Jërëjëf monsieur le ministre Abdou Latif Coulibaly, nekk itam ministre porte-parole, nekkoon ay jamono ministre de la culture. Gis ngeen kàddu yi mu yëkkati, mu mel ni doyen Abdoul Aziz mi ba tey kàddu seede yi loo ci dégg rek dañ naan la kilifa gu mat kilifa, muy taxawaay bu am solo, daan yeete, yoroon troupe ba noppi itam Ndar gi mu dëkkoon mu amal leen njëriñ.
Mu amal leen njëriñ dëgg la Fati, waaye di nga xam ni kilifa dafay teel a ràññee. Gis nga maa ngi ko gis léegi ñu takkal ko li nga xam ne mooy
raaya.
Raaya bi. Loolu mooy président de la République teel naa rek reconnaître, ñu koy jaale moom. Monsieur le président de la République Macky Sall ak le ministre Ablaye Diop de la culture ak ñoom Koundoul ak ñëpp. Beneen bi gis mooy monsieur le président de la République Abdou Diouf teel naa ràññee ni nit ku war a jariñ askanam la. Moo tax bi mu koy wutal rajo daf ci taxaw, je parle sous le contrôle de Mbaye Sidi Mbaye. Ñoom ñëpp mu taxaw leen ni la nanu fexe ba mu teel a am rajoom. Parce que xamoon na ni njariñam du rek rajo bi mu retraité, mais njariñam mooy wax feneen ba askan wi di ko dégg. Demoon na ba rajo Teranga FM moom lañ daan déglu ci xabaar yu gën a ëpp que rajo ba mu nekkoon. Wane nag tamit ni Ndar rek moo ko soxaloon. Moo ko soxaloon. Lii ministre Abdou Latif Coulibaly, que je salue au passage, wax mooy am solo. Nee na nit da ngay xam sa bopp, xam fi nga jógee, xam lan mooy sa, lan moo war a nekk sa taxawaay, ak lan nga def pour war a jariñ sa réew. Moom laa waxoon léegi. Bokk ci dëkk bi, bokk ci ñuy defar dëkk bi moo ko gën.
Très bien.
Kon loolu mooy li nga xam moo feeñ léegi ci wax ji gën yëpp ci ki xam mooy Golbert.
Beneen itam kàddu muy générosité am. Générosité am, ñëpp loolu la ñu wax, générosité ci xam-xamam, générosité ci poche am, parce que da daan dimbali ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ba noppi itam daan former ay jeunes. Tey mun nañ ne ñi jaar Teranga FM te tey ñu nekk ay taskatu xibaar yu ñu ràññee bari nañ.
Mais bari nañu, parce que ña fa jaar ñëpp gis nga ji ko wax, ñoom Ousseynou ak Mohamed Nabi, ñoom ñëpp ak ñeneen ñoo xam ne waxuñu. Mais beneen bi ci des mooy li nga xam li muy jariñ askanam. Kooku mooy nit koo xam ni poosam lu ci nekk bu génnee gis koo xam ni daf ko soxla mu jox ko ko. Mais ku wóolu yàlla mooy def loolu. Ku wóolu yàlla mooy def loolu, parce que xam na ni boo joxee ñu jox la. Kon loolu mu def dafa topp ndigalu yàlla, boo amee dimbaleel ki nga tane, man ma yokkal la. Kon Golbert mosul ñàkk te ñàkkul dara, ndax li mu am ci ñu ko bëgg, ñu ko am ci ko yéene, mais ñi ko am aussi ci li nga xam ne tey jii moo koy war a accompagner ci ñaante àggunu Ndar. Bis bu ne tey jii nit dina ko ñaanal ko xam ne doxul dajeek moom jox ko loxo. Te loolu jikko bu rafet ak bëgg sa réew ak xam lan nga doon moo koy baral.
Tout à fait. Ñu des ba tey ci édition spéciale bi, dem ànd ak Salif Sow ci nataalu Aline Badara Diagne Golbert.
Bàjjan baag maam baag yëpp dara.
Na yëpp dañ.
Mu yëpp dindi yëpp Aline tey la kot kottal.
Jeex na.
Jër kaay guddi tey jii.
Waaw.
Su dara sotul ba ëllëg bëccëg dara kam lañ la koy jox bëccëg.
Waaw.
Foo mos a gisee ñu jëbale bëccëg?
Foo ma si lu mel nii ay photo sëriñ fi ñu koy dindee ci néeg ndax sëy.
5 fan. Mënoo sa jabar dara.
Kon ëllëg daal ci bëccëg nga ko bëgg.
Bu fekkee defoo ko tey ci guddi, tey ci guddi mbaa ëllëg ci bëccëg rek.
Waaw, moom mën na doon tey ci guddi, mën na doon ëllëg ci bëccëg. Yàllaay dogal.
Yàllaay dogal lan?
Portale yi daal bu deñee dana doon ci guddi, bu deñulee bu léegi ma def ko ma kaay def rek. Te bi yoon.
Dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi moo ko gën. Golbert Diagne, kàddu yooyu saa su ne da ko doon yëkkati di ko fàttali ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee Ndar ak it fépp ci réew mi sax, ba ñu bari di ci toppaat baat yooyu le. Golbert Diagne, ku ko tudd xel yépp dem ci Ndar, Ndar ku ko tudd xel yépp demit ci Golbert Diagne. Moom da doon yëngu ci wàllum tasum xabaar ndar-ndar bile baatam ak it li nga xamante ni mooy bërëbu liggéeyukaayam di rajo ba daf ko tegoon daanaka l'école la woon. Ñu bari jaar nañ fa ba tey ji ñu doon ay journalistes yu mag wala boog ñu nekk ñuy liggéey ci rajo te am ci cër bu mag a mag fépp ci réew mi le. Golbert Diagne mësut nangoo dem sax à la retraite, ndaxte ba mu retraité ci la songu rajo bi nga xamante ni moom mooy Ndar Info. Rajo boobulee ki nga xamante ni mooy xaritam nekkoon fi président de la République di Abdou Diouf bokkoon na ci ñu dugal ci loxoom ba mbir moomu le taxaw. Golbert Diagne journaliste la woon, Golbert Diagne comédien la woon, artiste bu mag bi. Du benn ku ma Ndar wala Sàmba Ndar moo ko nangoo baare yëgoo ginnaaw ba mu xamanteeg moom. Youssou Ndour du moom mooy kiy wedd kàddu yooyu le.
Golbert, gis naa ni daal géej bari nga fay xaj sama waay nga ñi la sopp bari na maa ku ma bañ sax sa xarit la.
Ku dëgëroon la ci wàllum liggéey, ku bëggoon liggéey la, ku doon dem ba jeex la ci la mu gëmoon, ku gëmoon la, ndaxte at wu nekk ñu ngi fàttaliku ne Golbert Diagne da doon wàcceel kaamil way dawlu, tamit teg ci nettoyé sëkk yi nga xamante ni ñoo nekkee Soor, Cemme wala sax Càkka Njaay ca Guet Ndar. Golbert Diagne dem na, dootul ñëwati, waaye njàngaleem ba faw sax na, dootu fi jógeeti.
Merci, merci mes sœurs. Yal na Yàlla guddal seen fan. Yal na Yàlla guddal seen fan.
Alioune Badara Diagne ku woyofoon xol te bëri woon yërmande, moo tax itam fu mësaan a wax rek xolam tooy. Ñu des ba tey ci buumu jokkoo gi, am na keneen ku ñuy dalal muy Ousmane Dia. Ousmane, ñu ngi lay nuyu.
Ça va, na nga def?
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Mu ngoog, yow yaa nga fële ca Londres, jaaroon ci loxoy Alioune Badara Diagne Golbert, ndax jaar nga fu ci mel ni rajo boobu nekk ca Ndar Géej.
Waaw, dëgg la. Ma leen di gërëm bu baax, di koy jaale Sénégal yëpp, di koy jaale Sénégal yëpp, ndaxte man Dakar laa jóge woon dem Saint-Louis liggéey au niveau de la RTS. Bi ma njëkkee jaar RTS, nekkoon foofu ak moom ak Vieux Doro. Donc mu jógee am projet boobu pour ubbi rajo Teranga. Bokk naa ci ñu njëkk ñi nga xamante ni ñun ñoo ubbi woon rajo bi, rajo Teranga FM. Muy mu jël ma man, benn Pape Mactar Diop ak Seydou Guissé, yóbbaale ñu, jële ñu fekk ñu jóge RTS, ñu ñëw foofu ubbi rajo bi, démarré rajo Teranga FM. Voilà, donc muy vers les années 96, 97, mu samp si ñun nag, def si ñun comme li mu doon wax rek. Golbert dafa di ki nga xamante ne ñun mënuñu ko fay, man mënu ma ko fay, samay collègues yi ñi ma nekkaloon mënuñu ko woon fay, comme ñu mel ni comme benn Pape Mactar Diop wax nañ ko, Kal DJ Kal Kalidou Dia nekk RTS, ñoom Bouba Kambel Dieng, Bougane Gueye Dany, ñoom Mayoro Faye, ñun ñëpp après ñoo fa nekkoon à la rajo Teranga FM. Donc ñu def liggéey bi nga xamante ni daf ñu yokkoon fit, daf ñu dolliloon fit, ndaxte fu ñu doon dem ay doomu Golbert la ñu doon woowee. Ñun dañ doon dox ñu ne ay doomu Golbert, tellement que ne ni daf ñu jëloon uuf ñu. Ci rajo bi lañ doon añee, ci rajo bi lañ doon reere, foofu lañ doon nekk guddeeg bëccëg. Mu jàpp ñu, boole ñoom njabootam. Man mii di wax ak yow tey, bokk naa ci ñu njëkk a jox Malal Diagne Junior micro mu wax ci rajo. Maa ngi fàttaliku ba ma koy njëkk a jël dugal ko ci studio, jox ko micro. Golbert dafa ñëw fekk ma foofu ne ma: "Oussou, bàyyee xale bi mu dem jàng ci, bul ko dugal ci rajo." Tellement que ne ni ñun ñëpp benn la ñu woon. Donc nekk na ci perte bi nga xamante ne tey maa ngi koy jaale waa Ndar yëpp. Képp ku dégg sama baat, ñi ma fa xam bëri nañu. Donc ku dégg sama baat xam ne li ma seqoon ak Golbert Diagne ak Teranga FM. Donc muy li nga xamante ni naxar la. Ñun maa ngi jàll ñëpp, métti na lool, amul nu mu métteewul. Donc muy li nga xamante ni image yooyu rek laay retenir ci moom, parce que daanoon na ko wax def dëkk ci dëkk bi dafa dëkk bi gën. Muy ne man Samba Dakar la ma doon woowee, parce que bon, dafa doon ne Kumba Ndar, Samba Ndar, mais man Samba Dakar la ma doon woowee, parce que j'étais presque, je faisais partie des rares Dakar waa yi nga xamante ni bi ma jógee Dakar dama ñëw liggéey ak moom au niveau de la rajo. Donc vraiment métti na lool, ma koy jàlle ñëpp.
Donc di ko jaale sama ancien collègue yi tamit, ñoom jiital ko tamit ci doomam yi, ci njabootam, ñoom Malal, ñoom Sufi Diagne, ñoom Diedoro, ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ba pare nag, voilà, teg ci képp ki nga xamante ni maa ngi doon liggéey ak ñoom au niveau de la rajo Teranga, au niveau de la RTS, ñoom Seydou Guissé, maa ngi leen di jaale ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di jaale ñoom ñëpp. Yàlla suuf sedd ci kawam, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana yu gën a kawe. Golbert vraiment kenn mënu ko fay, kenn mënu ko fay, kenn mënu fay Golbert.
Jëf Ousmane Dia nekkoon foofu ca Teranga FM, tey jii ma nga ca Londres, ci Angleterre. Mu mel ni kon li ñu doon wax sànq, doyen Abdoul Aziz, ñi jaar ci ay loxoom bari na. Mayoro Faye, Parti démocratique sénégalais, Ousmane mi ngi wax sànq Bougane Gueye Dany, ñi fa jaar bari na.
Dundam niilul, dundam niilul ci li war nit ak askanam. Dundam niilul ci war li nit ak métier mooy jàngal nit métier ba ëllëg tey jii nga dégg ko foo xam ni la ngay bànneexoo mooy ah kii de fexe naa ba tey lii mu doon mu doon ko. Mais lim koy def yëpp taxul mu bàkkoo ko tamit. Mais xoolal li mu wax léegi, am na ci ñoo xam ne ba nëgë ni si ñi ngi leen di former na leen, bàyyi leen ñu nekk ci biir askan wi, di jariñ lu sax lu toll ni lam doon jariñ. Waaye taxul ba tey mu def ko. Kon bokk na ci nit boo mënee dara, mën a lal ki nga dendal, mën a lal ki la yor, pour bu ëllëgee la mu man mën koo jariñ mu mel ni yow yaa ko def.
Très bien. Mu mel ni kàddu yooyu itam ci la ñuy dem fekki keneen koo xam ne itam ku xam Golbert la, di suñu naataango Mama Moussa Niang. Mama, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Faty.
Mu ngoog, di la jaale nag lu ñu bokk, ku ne xam na itam sa diggante ak Golbert. Tey kàddu yu seede yi lan lay doon?
Faty, maa ngi lay jaar, maa ngi jaar sama sëriñ Abdou Aziz.
Maa ngi lay.
Yàlla def na nag tey man ci suba sax dama xëyee Ndar. Bi ma xëyee ni que doomu Ndar yëpp di defee noonu laa ko defee, dem xëy ci armeel yi. Armeel yi nag, Yàlla dafa def boo fay dugg rek da ngay romb li nga xam ne moo di armeelu sama papa Golbert Diagne. Foofu nag sama yaram daw la lool, wax dëgg Yàlla. Te booba sax xaw ma woon ne lii am na. Bi ma ñibbisee sama kër laa yëg li nga xam ne moo di xew-xew bu tiis bii. Di leen jaale, di jaale Sénégal yëpp, di jaale Ndar Ndar yëpp. Wax dëgg Yàlla, Golbert man sama papa la, sama papa laa mën a wax, sama papa la, ndax Golbert ak sama papa dañoo bokk doon liggéey ci fi nga xam ne moo di rajo fii nga xam ne di RTS. Mën naa jàpp sax ne sama apprenti papa la woon, waaye Golbert dafa mel ni man daf ma mës a jàpp comme apprenti. Yàlla def na nag Golbert, ñu bari sax dañoo jàpp ne dañoo liggéeyandoo ci FM Teranga, waaye man musuma liggéey ci FM Teranga. Waaye ku ma gis rek mëtul sax 15 fan, Yàlla xam na ni Racine Talla mi nekk ci RTS gi mi ngi may wax naan ma jamono yi nga nekkee Teranga FM, ndax jege bi nga xam ne jege naa ko Golbert Diagne. Su ma gisee Golbert day mel ni sama papa laa gis. Cër gi ma jox, kersa gi ma jox, ak ni nga xamee ni noonu la mën a di diisoo ak man. Yenn saa yi sax dama naan est-ce que sama papa nit mën na ko def ak man, ndax saa yi nga xamee am naa jafe-jafe, wax dëgg Yàlla, ci moom lay dellu waxtaan ak moom, mu ne ma defal nii ak nii ak nii ak nii. Ba jàpp naa sax bis nii dem naa ba RTS gii ma nekk nii sax ñu arrêté fa sama contrat, waaye moom laa dem waxal. Boo waxee ak moom mu ni ma incha Allahu yi nga dellu foofu, ndax yow sa papa, sa yaay, say waajur liggéey nañu li nga xam ne wax dëgg Yàlla man xam naa ne li nga am rek mérité nga ko, te mën nga sa liggéey, fonk nga sa liggéey, am nga yar ak nga teraanga. Ni ma ko waxee woon la amee. Bi ñu mujjoon gisee ñi nga xam ne RTS dafa ñëw fi nga xam ne moo di Ndar, ñu def lu ne Golbert dafa feebar, mënul ñëw ci émission bi. Ma fekk ko ci chambre à coucher. Golbert ni ma dinaa ñëw bokk ci émission bi ci RTS ndax yow sa bakkan, ndax cër gi ma la jox. Boobu ak léegi saa yi ñu gisee wala bu ñu déggantee téléphone la. Mu mel ni sama papa bi ma jur ak Golbert laa yemale. Mën naa jàpp sax ni Golbert daal ñun ñoo ñàkk, ñun ñi nga xam ne ñun yàgg nañu tàggat, yàgg ànd ak ñun, yàgg di ñu gunge. Presse bi Saint-Louis gii ma toog nii di wax, presse bi fii mosuñu yëkkati dara te demuñ ci Golbert. Maa ngi fàttali jamono yi ma nekkee Walfadjri, nga xam ne bureau sax Yàlla xam ne aw ma ko woon. Bu ma xëyee kër Golbert laay dem toog ci studio am, mu ubbil ma studio yi, yaatal ma lépp lu ma liggéey suba ba ngoon maa ngi koy liggéeyee foofu. Dem naa sax ba information sax bu ma ko amee, Yàlla ak moom laa koy jëlee ak Teranga FM moom kooku. Mu mel ni doomam laa ci biir Teranga FM. Golbert daal li ñu mën mooy ñaanal ko, ñu ngi koy jaale, ñu ngi koy jaale ñëpp. Ndar nag ñoo ñàkk, Sénégal moo ñàkk.
Maa ngi koy jaale it samay rakk, samay mag ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal rajo bi muy RTS, waaye it ñi nga xam ne ñooy waa TFM, ndax wax ngeen ko sànq, TFM këram la mosoon doon, te loolu it mos na ko dëggal saa yu ne RFM rajo la mosoon doon, ndax bañ demee ba RFM sax bëgg samp fii ndax dem na ba ni sax day jël rajo di ko synchroniser ak RFM. Dem na ba ni mu RFM sax bu mënul am émetteur, moom mën na jël émetteur am def ko foofu fii ci Ndar pour RFM nit ñi di ko dégg, te loolu mos koo nangul kenn. Naa ne RFM këram la, TFM këram la. Loolu moo tax ma ni dinaa def témoignage fii ci TFM, Sénégal àddina yëpp xam ko, xam ni Sénégal ñàkk na, Golbert ñàkk na. Faty, mënu ma wax nag ndax boo seetloo sax kàddu yi moom dafa xaw a jaxasoo, ndax fii ma toog nii ak sama waa kër ñëpp ñu ngi nekk ci tiis. Ma leen di gërëm, di leen sant ci cër gi ngeen ma jox yéen it waa TFM, di leen delloo kàddu gi. Jërë ngeen jëf.
Kooku mooy Mama Moussa Niang nekk fële ca RTS di suñu naataango, jaar itam ci loxoy Alioune Badara Diagne Golbert, ñu ko koy jaal bu baax moom itam di Mama Moussa Niang nekk itam suñu naataango, nekk taskatu xibaar. Ñu des rek ci bu mu jokko gi itam mu xool beneen kilifa bu nekk foofu muy Baba Maal. Baba Maal, ba ngi lay nuyu.
Maa leen di nuyu.
Mu ngoog artiste bu kenn dootul présenté, Alioune Badara Diagne Golbert, am nga seede bu am solo boo nar a yëkkati jëm ci moom gannaaw ban la jaalee, ñu bàyyi la ak téléspectateurs yi.
Maa leen di jaale suñu kilifa, suñu papa Golbert, ndax wax dëgg yàlla Sénégal dafa ñàkk nit koo xam ne kii nii li mu def ci Sénégal ak li mu mel comme symbole ci Sénégal, def naa ni kenn umpale wu ko. Donc maa ngi leen di nuyu d'abord Abdoul Aziz ak yow soxna si, di jaale Sénégal yëpp. Maa ngi jaal nag waa Saint-Louis, Ndar, parce que pour man Golbert symbole Ndar la, symbole Ndar la dans tous les domaines, ci citoyenneté, koo xam ne kii xool saa yu mësee génn wax, def naa ni xool ñëpp day dellu ci biir ci Saint-Louis, mooy dëkk bi nga xam ne mooy cosaanam. Wax nañ ko léegi, nit ki da ngay bëgg fi nga dëkk, bëgg sa bopp, bëgg sa cosaan, xam ki nga doon, xam sa responsabilité. Ñun loolu la doon dugal ñun ci suñu biir xol ak suñu biir xel ak suñuy xalaat. Man nag personnellement dama am loo xam ne lii mën naa ko témoigner ci Golbert, te def naa ni ñu bari xam nañ ko. Bi ma nekkee élève ñëw nekk lycée Charles de Gaulle, balaa may dugg ci aar sax, def naa ni Golbert mën naa wax ni mooy koo xam ni ki moom mooy njëkk yëkkati micro, mu tàllal ma ko, ma woy ci place Rognan Sud. Ci ngoon sa laa dellu au lycée Charles de Gaulle, dégg sama voix, xaw moon sax sama baat naka la mel ci rajo. Mu nekk depuis loor nag koo xam ne kii fu ma gis daf may encouragé, di ma ñaax ci góorgóorlu ci li ma bokk ak fi ma bokk muy Sénégal, wante itam ci sama dëkk Fuuta, mais surtout ci Ndar, parce que man lu lépp lu ma am Ndar moo ma ko may. Mais su ma ko Ndar may itam mën naa wax ni Golbert boobu moom moo ma ko may, parce que mag la boo xam ne bii dafa woyof, xam li nga xam ne moom mooy ak diggante kilifa ak xale bu tuuti boo xam ne mu ngi jéem di wut yoon, di am talent peut-être, mais nag amul fu mu xamul fu muy teg tànkam. Mais Golbert saa yu ma yegg see Ndar, ni muy defal doomu aadama yépp la may defal, mooy ubbil ma boppam, ubbil ma xolam, vraiment wane que ni Sénégal dëkku hospitalité la, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Tout récemment def woote woon nañ fi avec les jeunes, defe naa ni ñëpp gis nañu Golbert bi mu taxawee sama wet, def témoignage bi nga xam ne bi wax dëgg yàlla bariwul li koy nit di témoigner si man. Dem na ba sax dafa ni Baba, bàyyil li ngay def, saa yooyu gisee doomu aadama yi nga ne leen Golbert moom ma njëkk taan talal micro, wax nga ko waxaat ko. Mais li ma gën a bëgg a seede waa Sénégal mooy que ni Golbert bay na waaram. Golbert xam na lan mooy nekk sénégalais, Golbert xam na lan mooy nekk citoyen. Golbert def na kéemtalaay kàttanam ba nga xam ne bi bépp jeune sénégalais boo royee ci moom ci taxawaayam nga xam ni mën na lépp, def na lépp, parce que yàllaa ko ko defal, mais musul baisser les bras, di continuer di ñaax, di yee, di gunge. Defe naa ni sénégalais bu nekk boo jëlee exemple boobu di nga xam nooy taxawee ci biir Sénégal. Kon nag c'est une grande perte pour le Sénégal, pour la culture, pour le milieu de la communication, Mais aussi te milieu de la jeunesse, parce que Golbert mag la boo xam ne bii dafa wàcce boppam, suufee boppam, di ànd ak xale yi suba subaak ngoon, guddeeg bëccëg, pour di leen won que ni sénégalais engagement la. Nekk sénégalais, c'est un engagement, pas pour sa bopp, mais pour ñeneen ñi nga xam ne ñoom nga bokkal dëkk, wala nga bokkal ñoom région, wala nga bokkal ñoom réew mi. En tout cas, c'est une grande perte pour le Sénégal. Ñu leen koy jaale, di ko jaale le président, di ko jaale waa Saint-Louis yëpp, di ko jaale nag toute sa famille, surtout nag ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk nag moom adduna bi, moom mooy ñoom Marie Madeleine, ñoom Néné Komé, ñoom Daba Diallo, ñoom ñëpp daal, ku lim juum, waaye maa ngi koy jaale waa Sénégal yëpp. Jërëjëf.
Jëf Baba Maal, kàddu yi rafet na. Moom it mu am lu mu seq ak Golbert Diagne, kàddu yi mu yëkkati. Doyen Abdoul Aziz, foofu la ñuy jeexalee, muy rek li mu wax, gëm boppam, gëm ndaw yi, tax mu suufeel boppam ba nar a ba mën a ànd ak ñoom. Firnde bi mooy bi mu waree jël retraite, dafa dem sóobuwaat ci liggéey, jëlaat ay ndaw di leen tàggat.
Di leen tàggat, loolu mooy yëfu nit, mooy fexe ba li nga man nga jéem a fexe boo te jariñ si réew, nga fexe ko àndal nga jariñ ko ci. Looloo tax maa ngi dégg benn témoignage bi muy def ci rajo bi muy ñëw sànq, mu ni bi muy may Youssou Ndour pour mu yéeg ci bi ñuy def Papa Samba Diop mbaa lam la ci reyante ak lan la ci xeex ba nu jox ko micro bi. De la même manière noonu la defal Baaba Maal, moo lay wan ni kooku musul tàggoo ak gëm ndaw ni ëllëgu réew ndaw moo ko yore. Ëllëgu ndaw moo ko yore. Ba pare ndaw bu bëggee yor ëllëgu réew dafay nangoo liggéey. La mu nekk daf ciy jàpp. Fexe ba am ci manoore joo xam bu ëllëgee dina ci teral boppam, teral ci njabootam, teral ci askanam. Waaye damay am ay yoo xam ni dama leen a bëgg a ku mel ni Maxu Mbeng, bis bu ne mu ñëw fii, Ndar la nekk ci ñaar. Madame Diouf bi nekk nga xam ni moo nekk délégation générale pèlerinage di doomu Ndar. Waa Kalaf, convergence des anciens du lycée Ahmed Fall, ñooñ bu ñu daan jëw Ndar, din daan def annonce yëpp ci Golbert moom la daan jaar, moo ko daan wax, parce que ne luy indi ci lycée Faidherbe ba ña fa jànge woon, di indil ay matériel didactique, di indi ay télévision, di ko indi yóbbu ci foyer yi. Ñooñu tey jii waa Kalaf yooyu tey war nañoo delloo njukkal ki nga xam mooy Golbert. Parce que bu ñu fa daan ñëw, laata ñu fay ñëw dama daan ànd ak ñoom. Te Golbert daan na def lu am solo ci li nga xam ni ñoom waa Kalaf noonu la def ci lycée Faidherbe.
Jërëjëf, jërëjëf Abdoul Aziz, ñu sant la bu baax, gërëm la ci teewaay bi nga teew, di la jaalewaat encore une fois li ñu bokk.
Jërëjëf, merci beaucoup Fati ci woote bi, mais di jaale waa groupe Futurs Médias, président Youssou Ndour, ñoom Mara ñëpp mooy aide office, waaye di jaale Birane ak ñi nga xam ñoo fi nekk. Di ñaan Yàlla, yàlla na fi déggëj te yàlla na rëccu lu mu doon def ci àllaaxira, ci àddina. Yàlla na ko àllaaxira gënal tey jii àddinaam, te lépp lu mu mas a defal Ndar, defal ko lu baax, yàlla na ko Yàlla fay. Maa ngi gërëm di leen sant bu baax.
Amin. Kooku moo nekkoon Abdoul Aziz Mbaye, Maam Fam, nekk itam suñu doyen. Ñu àndoon ak moom ci waxtaan bi ñu jagleel Alioune Badara Diagne, ñu gën koo xam ci Golbert, di jaalewaat encore une fois Sénégal yëpp, rawatina Ndar, waaye itam sunu naataango di Malal Diagne Junior, nekk doomam, nekk fii ci groupe Futurs Médias. Naka noonu itam di ñaan borom bi mu xaare ko aljana te itam mu dëddoo njaboot gi jàmm. Ñu wéyal xibaar yi, mbokk yi, wax itam ci leneen muy bilan.